Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass. 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Di ne Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi siyaar dafa waaj ba coono dem ñibbi incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu suivre ci Lutte TV, ñu ngi fii Seras, lambu Sokh Franc nag démb la woon ci arène nationale. Seras nag goxu lambu la, ndax boo nee Seras na bàcc Seras, Mamadi Seras, Sira Seras, Malaw Seras, Mamadou Diouf Sogas, Jordan, waaw Seras, Pape Diagne Seras sama xarit bi. Mais kii nii waxoon na ci lambu Sokh Franc lu waaye waxoon na ci doll. Di féliciter nag waa jàmbaar, journée bi macha Allah démb ñëpp si kontaan na. Ko ku sa xol rafet rek kontaan nga ah. Dégg lu waaye waxoon na ci dellu lépp jaaw.
Nice kay.
Taw féex.
Ay sant alhamdulilah.
Naka démb?
Ah, démb neexoon na de, maa ngi woon stade de.
Di courage.
Ah, garaawul, amul problème, sport la rek waaw.
Ëllëgu sox. Lamb ji, lamb ji, lamb ji.
Ah, neexoon na daal.
Bëre bi ñëwal ma ci bëre bi ma.
Bëre bi xam nga rek sox gayaan mooy loolu.
Mooy lan?
Mënu maa wax si moom daal lu bëri. Ah.
Ndax?
Xam nga rek démb gayaan damaa faral di trop quoi, billaahi.
Déception nga am quoi.
Waaw, déception laa amee moo tax gayaan mooy loolu. Lamu ji sax ba léegi sax mënu ma si commentaire, Yàlla xam na loolu billaahi.
Ëllëgu Franc.
Ëllëgu Franc mu ne ko jot doomu dangu combat la waaw.
Combat la de.
Moo commencé combat la.
Tey combat
la, combat la waaw. Combat la.
Combat bi nu ngeen ko gisee dem?
Waaw, combat bi neexoon na de, man maa ngi woon stade, waaw neexoon na trop sax. Waaw.
Faraloon?
Man moom maa ngi woon Sokh laa faraloon quoi.
Say Sokh.
Oui, Sokh laa faraloon waaye.
Sokh bari na si fii Pikine la.
Sokh bari woon na porté waa xaw rek mooy loolu noonu.
100%.
200% Pikinité. 200% lañ.
Dem nu ngeen dundee defet bi?
Waaw, métti ñu trop. Waaw, métti ñu trop. Waaw, bu ñu sañoon dañuy am ndam, mais Yàlla ni la ko dogalee, sant Yàlla.
Bu nga la Sokh def ba daanu?
Waaw, mais xam nga rek ndogal moo ñëw rek mu daanu, mais champion la, ndaanal na dem def. Non, li mu war a def na ko. Yàlla may ndam, may na ko Franc.
Bisu defet du bisu ndam.
Bisu defet du bisu ndam, kon na dem def rajo, waa champion la, am na ci lamb ji wàll.
Gaynde am ñu de. Waaw, waaw, dinaa ñëw ci lamb ji dem ko.
Man dem Sokh laa faraloon. Sokh laa faraloon, noonu la waroon mel, noonu la waroon bëree. Daa juum nag démb. Lu mu bëree démb.
La def ba daanu?
Ah, juum moom xeex la waroon def démb.
Xeex na di.
Non, xeexul kay. Bu bëree day ñàkk parce que dafa waroon xeexamul sax si xeex bi.
Bërekat la.
Waaw, bërekat la moom. Su waaw.
Père.
Nga baal ma de si non, dama la wax ne. Si nga mbër. Mbër. Mbër day ñor. Mbër day ñor. Si nga rëg-rëg. Mook booy bii. Franc. Yàlla da leen suturaal lu ñor.
Bëre de.
Si nga mbër day am fu mu war a jaar. Si nga Ama Baldé doo gisee mu neex ma. Ama Baldé maa ko yor bu nekk xale bu ndaw. Mais Ama Baldé sax damay bàyyi ma ne papa dem naa toji géeje way ñëw. Ñi sànni xeer boo mu war a jël drapeau bi, gars yi sànni fa xeer ba làmb ji yàqu. Ama Baldé doo gisee ma gën koo fonk moo day bàyyi dem si mbapat yi ba pare ñëw ma ne papa doo mënuma entraînement tey ndax damaa demoon si mbapat yi.
Sokh ba heure la def dem ba daanu?
Non, soo nga baal ma de, bëri bi mu bëri kenn xamu ko. Bëri bi mu bëri kenn xamu Bëri bi baaxul.
Nu mu bëree?
Yow yaa ngi dóor sa dóor bi ngay dóor baaxul. Nga dem di song song erreur waa ji plaqué la. Cam xal la yaa ma dëkkal la sa wàcce la. Yaa ma bëri bu yomb la bëri. Lu mu bon bon sax yaa ma ne waroon def indi def di dem di sax ba làmb ji xaw a 10 minutes xool waa ji lan la indi. Mais bëri bi mu bëri du bëri du bëri kenn, bëri bi mu bëri kenn xamu. Du bëri bi mu bëri kenn xamu. Waaw, ngeen baal maa xanaa.
Gaynde bëgg naa la.
Waaw.
Naka bis bi?
Sant Yàlla.
Ah, waa Tëngéej la lépp jàmm.
Gis nga sa waay moo may xoolal coince moo may woo nii sax. Wallahi moo may woo nii.
Coince men.
Barka Mouhamed.
Wuyul.
Kon si lu mu wax?
Ko la.
Kon si Franc.
Ñun amul lu ñu wax. Ñun ñëpp Tëngéej xam nañu, dañ xam nañ ne barke Mouhamed Franc ñun pare nañ. Man maay doomu ndey Coins Mansour borom Tëngéej.
Tëngéej bi.
Waaw.
Combat démb.
Nga ma jël mu may jàkkaaroo man en direct.
TV.
Combat bi rek laa soxla. Barke Mouhamed, après combat bi dama koo téléphoné ko Coins nañ jël combat bi.
Mu waaj.
Wallahi azim, bu ñu jëlee barke Mouhamed ñu arrêté ko. Barke yonent bi.
11 combat la def, 11 victoire de.
11 combat la def, 11 victoire. Ñun ñaar combat lañ def, Coins ñaar combat la def.
13 xuma 12, benn défaite.
Benn.
Benn défaite la.
14 victoire la am, benn défaite muy 15. Déggoo ma dey.
Mais démb noo gisee Sokh Franc laa ma ji?
Déggoo ma dey, dama ne la lu war a am am daf défaite moo ñëw rek. Défaite rek a ñëw.
Erreur bu mu def ba daanu.
Erreur boo dafa waroon na xeex.
Xeex na de pourtant.
Non, xeexul de.
Xeex baa bëriwul.
Wallaay xeexul.
Xeex baa bëriwul.
Wallaay Sokh xeesul.
Xeex baa bëriwul.
Liñ ko jox moom indiwu ko.
Liñ ko jox.
Sokh li ko Ama yeb ak Boy Niang, Eumeu Sène indiwu ko.
Mais wala teen la ñu ñëpp ci pind bi la ñu yem.
Dama la Ama ak Eumeu Sène waa Pikine liñ koy yebee, Sokh bu ko indi woon wallaay mu yegg si kaw booy bi indiwu ko. Démb xam nga ne Sokh moo moom làmb ji. Démb Sokh moo moom làmb man Dégguma la léema national mi ngi soog a fees ni mu feesee nii.
Neexal na ko de, neexal na ko de. Waaw, musul fee am.
Musu fee am lii am démb musu fee am.
Li fi am musu fee am.
Barke yonante bi.
Loolu moom dëgg la.
Dama ne la Franc na ñoo jël Quench.
Si booy doomu bari.
Serigne Babacar Sy bu jógee Quench barke yonante si suuf la jëm. Booba kenn dootu ko tudd sax. Man Mansour doomu ndey Quench.
Ate gars yi waaw.
Waaw sëñ bi.
Bëgg waaw.
Man jàmm gën laa dëkk.
Jàmm gën Siteu.
Te daa am lamb ji ma war. Yaa ngi dégg. Coly Faye 2 Ada Fass.
Ñëwagul, ñëwal ma ci combat wu démb bi jàll démb.
Combat démb.
Dinaa ci ñëw loolu.
Combat démb bi la ñuy wax. Leen lu quoi li ñu yóbbu woon lamb ja gisuñu ko.
Lu ñu yóbbu woon te gisu leen ko.
Ñun dañoo soq dañoo yen daf ñoo wan loo xamante ji waroon nañ ko faa fekk.
Confiance bi mu waxoon maanaam.
Yóbbu woon ak lu ñu indi ça fait deux. Ndax lamb tey boo ñu wooyee indi ñu ñun ñu dagg suñu ticket yi dem. Am loo xam ne dañu ko war a wan mu fees suñu bët. Ndax tey ji Sokh nekk na Pikine mbër bu ndaw loo xam ne nii mbëri mag yi sax amuñu ko. Démb lu mu yóbbu tey ji yóbbuwul nit ñi ngir caaxaan. Mais nag lamb ji am na fu mu ko teg foo xam ne nii tey ji dafa uteeg foofu. Ndax foog na lamb ji supporter ko daan ne lamb ji Franc da ko ñëw lamb. Te Sokh daa desee lamb. Ndax démb lamb boo ñëwee ba ci biir lamb da nga xam ne lamb ji Franc moom moom lépp te loolu waru ko ko woon may. Lu nit ñi war ak moom def nañ ko.
Ban erreur la Sokh def?
Sokh erreur bu mu def mooy lan tey ji dafa woo Franc ci xeex, Franc woo ko ci xeex mu daw jébbalu. Te loolu waru ko si woon fekk.
Daa waroon samp jaaga.
Dafa waroon samp jaaga daw si eli. Yaa ngi dégg, daw si eli ba Franc def erreur noonu la ko mën a daan, mais mënu koo daan ci mbapat, mënu koo daan ci xeex. Fépp Franc moo ko fa mënee. Te lamb nag boo ñëwee Franc moo ko may sens. Franc te nit nag bu la mayee sens daa am nooy jaar pour daan ko. Newul da ngay ñëw volume lamb ji ku nekk naan doole du volume, da ngay entraîner contact. Loolu la quoi, mbëri nañ bàyyi si loolu xel di entraînement di contact dugg ci simple di dem di bëre ji. Lamb dekkiwaat mais newuñu dañuy bàyyi combat ba ñaari at soog ko ñëw bëre. Loolu dañuy sono seen bopp, nañ dem si kii bi di bëre.
Voilà. Waaye waaw kii moom Fall.
Waaw yaaram.
Daa mer de, daa mel ne xol neexul.
Non, meruma sax dem man ci may wax ci wàllu homme de tenue laay wax.
Lu mu def?
Maanaam démb. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw tribune zone. Ñoom bu fekkee dañoo daan seen mbër bu ñuy sànni siège yi.
Ba Baba Jaxal
ba ñi nekkoon rouge tëb ci suuf. Yaa ngi dégg, kon waruñu leen dóor. Comme ñoom dañ doon sauver seen bopp. Dañoo waroon a maanaam taxawu leen quoi, jéem a yéeg ci kaw pour mën a calmer ñi ci kaw.
Loolu am na solo, mais ñëwul ma ci làmb.
Waaw, làmb ji moom wax dëgg yàlla Sokh moom liñ foogoon ak li am bokkul. Wax dëgg fa yàlla.
Ndax foogoon?
Mu bàyyi nañ suñu yitte xam nga ngir moom quoi. Wax dëgg yàlla deseeluñu ko dara. Te démb moom bu dee dëgg la yàlla bëgg deseeluñu ko dara, yab nañ ko, teg nañ ko fi ñu ko war a teg. Moom bi mu dikkee moo ñu waroon delloo cër gi ñu ko joxoon. Li nga xamante ne moo taxoon ñu bàyyi suñu yitte. Moom bi mu demee bu dem bi mu ñëwee ci làmb ji sigg xool gaa yëpp xool kaw tirin ba suuf lépp di waa Pikine boobu daf waroon rey bakkanam. Même bu dee daanu sax, même bu mu ñëw daanoo nii quoi.
Daa yomb pour yow.
Nga ne?
Pour yow li mu daanu dafa yomb quoi.
Non déet, non dafa des. Sokh sama gaañ la mais démb moom lim ñu may neexuñu. Daa waroon a reyante reyante ba bu daanoo ñu xam ne kat sawaay def na lu mu mën.
Xare ba dar.
Non, li mu andi moom neexuñu wax dëgg fa yàlla. Xam nga ñun séntu woon nañ maanaam li mu andi.
Physiquement.
Dégguma.
Physiquement non.
Non, entraîné na moom parce que maa ngi day moom géej chaque jour. Entraînement na mais dafa am loo xamante ne complexe la quoi. Démb waru woon complexe ci làmb. Làmb ji démb complexe moo ko daan. Ok.
Maa lay bëgge.
Bi ñoo ngi ziar.
Nga seera.
Waaw, ñoo ngi sant di góorgóorlu.
Sax.
Amiin waaye.
Làmb démb noo ko gisee?
Waaw, lamb démb bi ni ma ko gisee moom mooy neex na.
Sokh Franc.
Sokh Franc neex na, am na solo ndax li tax mooy mu am solo mooy maanaam lamb ñëpp wuy si te lamb dafa rafle woon. Boo xoolee lamb démb ji nga xam ne lamb xaw naa dekkiwaat, waaye ñun dara soxla ñu lu Ama Modou Lo lañ soxla.
Gars yi nañ ñu ko indil.
Yàgg dina am.
Ama Ah waa, lamb ji moom baax na ndax am na solo, mais far li kii li ma ko santoon defu ko soq.
ci lamb.
Waaw.
Santoon.
Li ma ko santoon mu téye si loxoom, bañ a topp waa ji, téye si loxoom, rocc ci loxoom, xeex ak moom. Bu xeex ak moom, waaye bu mu dóor bu, parce que waajee ko dàqee xeexu benn benn, dafa waroon téye si ngemb li, rocc loxo bi, xeex ak moom ba waa ji janaxe. Mbëru arène mbapat noonu nga koy def, mais bu ñëwee di xeex ak moom, mbapat ak moom, waa ji moo ko mën mbapat, parce que li tax li mbapat waa ji yaram bi lamb kese la moo taxoon moom daal bett nañu quoi. Waaye ñuy waajal ba Modou Lo daal ak Ama mooy suñu lamb, mooy suñu combat ñun waa Seras.
Fa jeexal la de.
Barki Serigne Touba Mbacke, Modou Lo ba fu bu ñu demee xoolal ba fu mu mënti dem ak Ama dina bëre ak moom.
Tàccu bi la de.
Déggu ma la, bu xeexee ñoo mën, bu bëree ñu daan ko, bu xeexee ñu duma ko. Xanaa jeex na fi mooy Seras.
Man la Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp, daw làqu nga, dëxën bu seede nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com, jàpp la bi si dafa waaj ba coono dem ñibbi incha allah.